Benn immeuble fu aussi boo avancé tuuti nii Castor tam am na immeuble boo xam tam dañ ko tabaxoon mu mel lu weng. Mooy fi banque bi nekk noonu à l'angle noonu fi car rapide di tourner. Toj nañ ko deux trois fois, mais finalement bon, mais pour cas bii nii li Amara Traoré wax, defe naa mooy délégué de quartier bi. Defe naa ni Mamadou Diallo, pardon, waaw, excusez-moi. Moom daal wax na ne am na ku doon gas ci ginnaaw foofu, gas bi nag xaw na xóot, sori na. Donc li ñu wax dëgg la, il faut que, parce que ci quartier bi mu nekk moom, mën nañu njort ni ku fay tabax ku ne dinañ ko saytu ak fi immeuble bi placé woo. Donc njort naa ni daal kii yëpp, waaw, kii woon nañ ko, waajaloon nañ yooyu. Mais ginnaaw loolu itam il faut ñu tenir compte ci dogalu suñu borom. Waaw, ni que moom léeg-léeg yooyu yëpp baax na di def ba mu baax, am na solo. Waaye di saytu itam, di toppatoo bâtiment yi am na ci solo. Waaye dogalu suñu borom nag moom bu ñëwee moom, iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun rek. Waaw, day ñëw rek ak i dogalam. Léeg-léeg ñu gis ci pays asiatique yi mu am ay foofu ay tremblement de terre moo fay am, mais ñoom dañu def ay maanaam dañuy comme technologie moo gën a foofu la gën a avancé. Def nañ ay bâtiment yoo xam ne bu kii bi yëngatoo day nekk ressort, nga xam ne lu immeuble bi gudd gudd day balancé wu di yëngatu rek, mais du effondré wu quoi. Donc war nañu xalaataat ci yooyu pour gën a améliorer aussi suñu tabax yi.
Très bien, merci beaucoup. Alors Ndak, rapidement, sa gis-gis ci li nga xamante ni moom la Abdou Aziz indi tey, muy immeuble boobee nga xamante ni dafa daanu foofee ca Ngor ba faat ay doomu aadama.
Effectivement, je pense que je dirais pas mieux que Abdou ak Ahmed. Moo di démb, non si mu ngi tàkk.
Mu ne nga xëcc ko mu jege.
D'accord, démb dem nañ fa et moi am na ñoo xam ne nii recueillir nañ seen ay jàngat ci ni ñu gisee foofu, mais en tout cas li ñu wax moo di li ngeen wax, am na koo xam ne ni doon def ay travaux ci ginnaaw. Démb ba 15 heures bañ fay jógee, ñaari nga xam ne nii ñoo fa réeroon, gisuñu leen woon. Finalement ñu nañ leen xaar, mënatuñ leen xaar, ñu ne xaar ñu ñibbi. Peut-être après la ñu yëg ne ñoom ñooñee daal dinañuy faatu. En tout cas mu nekk loo xam ne nii doy na waar. Benn blessé grave bi aussi bi ñu koy génne, c'était un peu compliqué, mais xam nga rek mbir mi dafa am leneen loo xam ne ni def ci am, moo di ñoom woowoon nañ préfet bu yàgg. Te it préfet waxoon leen ni démb la fay ñëw, préfet ñëwut. Ba laa muy ñëw ci la affaire bi effondré wu. Donc moi je pense que ni autorité tamit war nañoo jox bu baax cër nga xam ne ni ñoo di les Sénégalais, parce que ñun ña fa dem, ñi ñu waxtaanal ñëpp dañoo ne préfet woo nañ ko bu yàgg pour mu ñëw xool bâtiment bi, parce que xam nga booy gas ci ginnaaw alors que yow mën nga laal fondement bi, laal fondement bi moo andi loolu noonu. Ba pare mu effondré, ba pare bâtiment bi daaju, donc ñi nekk ci biir débris yi gis leen day jafe.
Day jafe.
Loolu man je pense que ne peut-être bu doon préfet ñëw na depuis très longtemps, lii mën nañ ko éviter. Te it am na keneen koo xam ne nii waxtaan nañu ak moom, mun nañu li jógee ci CBAO ba alignement bi yëpp yëpp la ñu war a raser waat, parce que à chaque fois dañuy gis ne ay travaux day am ci ginnaaw bâtiment yi. Loolu nag lu koy def moo di tey autorité ñu woo la nga bañ a wuyu demande sénégalais yi. Tey dafa jot ku ñu woo nga bàyyi lépp la ngay def dem wuyu ji leen. En tout cas mu nekk lu doy waar, ñaan di leen ñaanal Yàlla xari leen àjjana ñoom ñaar ñooñu. Te ki nga xam ne it am na ci ay blessure, Yàlla faj ko, ñu bañ a compter waat beneen ci bilan bi, ndaxte ay bilan dégâts matériels yi mu def rek dem fa pour nga gis ko. Boo fa demee rek, ndaxte ci suuf bâtiment bi yëpp ay commercial lañ. Nit ñi ci kaw lañ dëkk, mais ci suuf yëpp ay commercial lañ, ay immeuble ak ñoom seen ay daanaka ay télé électroménager yëpp loo xam ne nii yàqu na foofu. C'est des millions, pour ne pas parler de milliards, parce que estimé wuñ ko. Mais en tout cas yal na fi yem.
Te yal na fi yem, amin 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 amin, yal na fi yem. Doy na lu doon na lu doy waar de, vraiment doon na lu doy waar. Ndax maa ngi dégg sax tey ci Info Matin ñuy wax ne délégué de quartier bi sax alerté woon na Chérif Dia bu TFM di ko wax ne immeuble bi mën naa effondré wu à tout moment. Donc nag gàcce ngaalaama askan wi, li ñu waroon def def nañ ko, parce que alerté nañ les autorités compétentes pour ñu ñëw évacuer au moins, parce que moom dafa woote, ça fait même pas 2 heures de temps immeuble bi daal di daanu. Donc nag genre situation yi bu amee, moi je pense que ni les responsabilités sont partagées entre l'État et ki nga xamante ni moom moo moom yëf yi, parce que tamit des fois immeuble yi dañ leen di sëf loo xamante ni attanuñ ko. Et puis boo nekkee autorité, buñ la alerté ci benn affaire.
Faire rek, bul xeeb dara, bul xeeb dara, demal automatiquement nga xool loolu, jël les mesures qu'il faut. Loolu tamit dina tax ba yenn jéey yi aussi ñu mën koo éviter. Alors Pape Latyr, rapidement rek ci actu commenté bi, sa jàngat si immeuble boobee nga xamante ni dafa daanu foofu ci Ngor.
Waaw, alhamdulilahi bilantihai, comme niñ ko doon waxee sànq aussi, c'est l'occasion ñu jàll d'abord ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, ki nga xam ne jot na ci maanaam am ay blessure, yàlla na ko sunu borom yëkkati. Et aussi ñu jànge ci tout simplement que étape construction boo ci gis rek dafa am ñoo xam ne peut-être ñoom la seen xam-xam màcc pour ñu wax ci intervenir. Waaye balaa ma ci doon sori un peu, li ma bëggoon a jàllale comme message d'abord mooy rafetlu d'abord la venue de Robert Francis Prévost, muy en fait Léon IV. Li tax ma di ko rafetlu nag, je fais partie des grands soutiens du président Donald Trump, pour la bonne et simple raison que la mu gëm te loolu mooy li nga xam ne mooy le salut de l'humanité, mooy Yàlla Adama ak Awa la sàkk. Donc loolu ñu war cee taxawlu bu baax a baax, di ci sant Yàlla, di ñaan Yàlla aussi pape bi nga xam ne yegsi na, muy Léon XIV quand même, sunu borom xiir ko ci kaw, maanaam mu wagar loolu nga xam ne yonent Yàlla Insa bu dellu soon mujjum jamono loolooy nekk xadem, ndax ku bëgg a jël jaam yi génne leen ci diggante Adama ak Awa, am feneen foo leen bëgg a dugal, en réalité naari jahannama nga leen bëgg a tabal, ndax loolu ab alkande la, c'est de la malédiction. Donc juste pour dire, c'est le moment ñu fàttali les autorités ñi fi nekk ak ñi yor surtout le régime. Dégg nañ ci démb ak barki démb ñu ci bari liñ ci waxoon ci position lu jëm ci en fait les sodo-gomoriens, muy loo xam ne alak askan di leen tabal naari jahannama. Ñoom ñu jël ci matuwaay yi ba ki nga xam ne moo am majorité parlementaire te daan wax ne acte bi mu njëkk a def mooy d'abord criminaliser loolu nga xam ne ëpp na sax di tudd, ndax musiba naaru lay la. Ñu koy invité moom mu jëfe loolu au-delà que peut-être ñu yóbbu ni ay cours de justice ak yu dema noonu. Lii farata d'abord di loolu. Donc ñuy souhaiter d'abord en tout cas un régime papal extraordinaire en fait à Léon XIV pour mu inspirer quand même. Et logique pour logique, on s'attendait à ce que le pape soit américain pour comprendre en fait ce qui se passe kon ci àdduna bi au-delà de ce qui est physique. Donc ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax, di dellu si di wax ne Yàlla dogal ñu wàcc ci incident boobu malheureusement, Yàlla na leen Yàlla xaare aljana, ñi ci gaañu aussi mu maanaam mu yëkkati leen ñu wér. Waaye surtout autorités yi xam ne, et c'est le moment aussi tey ñu auditer en fait les inspections, en fait comment c'est encore, les impôts domaines, parce que bëri na li la ci réew mi. Pour indexer Ousmane Sonko premier ministre, dégg nañu ñu ne l'État ñu ngi def reddition des comptes ci lu bari, waaye bokk na ci li nga xam ne mooy priorité ñu war ko def mooy saytu impôt domaine, parce que lu ci bëri dëng ci réew mi, buñ ko dee laaj, en réalité foofu la ñu war a tàmbalee. C'est le moment ñoo xam ne dans le processus, moo xam nit ki bëgg a tabax, moo xam nit ki tabax, moo xam ba mu tabaxee ba mu dëkkee ak ni nga xam ne noonu lay demee, usure bi nga xam ne mu ngi am ci bâtiment yeeg yeneen ak yeneen. C'est le moment que étape bu ci nekk, ku ci ne la nga war a gestu, ñu gestu ko. Et bu ñu demee aussi ba war a gas, loolu mu doon loo xam fondamentalement dans tous les pays qui marchent, da ngay ñëw bu ñu defee benn plan cadastral te ne dañuy tabax bërëb sangam, dafa am fondation bu ñuy laaj, parce que fondamentalement suuf si moo tax ñuy wax, suuf si moo tax ñuy tabax. Ñu ne la lii ngay def, def ko ba nga xam ne au moins ça permet ku bëgg a gas au moins mu am ñu fa taxaw borom xam-xam, parce que je m'attendais à ce que ku bâtiment bu toll noonu, bâtiment, c'est pas la première fois, parce que bëri na fu ma romb fu bëri, surtout zone yooyu, nga gis ku yor ay lengeem ne ci suuf di wax ci ron bâtiment bu kawe boo xam da man ñi may njëkk a yërëm sax d'abord mooy ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci suuf ak génn, mooy ñi nga xam ne ki ñoom ñoo nekk ci construction bi. Juste pour dire, étape buñ ci taxaw tey, ingénieurs yi dañoo war a taxaw, génie civil dañoo war a taxaw ci la ko laaj, keneen ak keneen dañoo war a taxaw, ñi nga xam ne aussi ñoo joxe autorisation mën a taxaw. Mais toujours est-il, faute bi mën na nekk ñàkk a nekk forcément ci ki tabax bâtiment am sax, mais dama yaakaar ne bâtiment bu mu mën a nekk, à moins que mu doon fondation boo xam ne dañ ko teg, une fondation extraordinaire, boo ñëwee boo ronu ko di ci gas, am na foo xam ne boo fa yeggee ci profondeur, malheureusement risques yi dafay bari pour mu effondrer wu. Donc il est temps ñu interpeller ku ne ci étape bu ci buñ ci toll rek, ka nga xam ne liggéeyam mooy mu taxaw fa, mu taxaw foofu, afin que ñu mun a éviter yu mel nii et sunu borom musal ñu ci.
Amin, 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 merci beaucoup, très bien. Mais Khalil, say plan lan la? Mais ndax xoolal ni nga jonga mawee si plateau bi. Ah mais Khalil, tey sa yaram dafa tàng nag, dëgg neexul Khalil ah.
Yow moom, yow yaay ennemi number one Khalil si kër gi.
Moom kay moom man kay moom ma def ennemi.
Gis naa loolu yow Gis naa yow dama lay faral, mais gis naa da nga koy sànni xeer rek.
Mais yenn saa yi mu def lu baax kay, man kay j'apprécie wala damay apprécier liggéey bi, wala yenn saa yi mu def lu baax, yenn saa yi nag mu def lu yu bon.
Bu mu la metti de, gis nga lim lay yàq Khalil, lu ko raw lay yàq, loolu lay yàq Momo. Yow sax yaata ne Momo ndax moom farul ak benn technicien.
Yenn saa yi mu def yu Bon na bon na bon na bon na bon bon.
Waaw Momo, alors ndax ginnaaw actu commenté bi rek, rapidement ah, dañuy jàll ci page de sport bi. Xam nga nag matinal bi léegi dañ ciy boole sport.